Ki ci sonn kenn ki la muy Modou Bousso Dieng. Dafa mel dañ ko trahir ba waxee ne daal dën na ci yeneen i anam nag, mais bi audio lii ñu leen di tegal daal bokk na ci li nga xam ne expliqué na ko. 28 oto ku ko yor génn 15 millions teg ci taabal jeeg génne woo génne ci leneen li nga xam ne essence nga ko jëndee. Wax dëgg Yàlla nag am ñoo sax jox ngir ñu ñëw, buñ la voté ay dañ laa trahir. Ñu déglu Modou te dellu si waat.
Amul. Am nañu ne trahison am na, oui, sûrement, parce que mënoo am 28 véhicules, 28 oto yu mag ak yu ndaw yu xëy di daw. Damay wax ni maam Thierno dina ma confirmer, di xëy di daw ba timis, taxawuñu benn yoon. Ñu ne amul benn bureau boo xam ne am nga fa lu ëpp 3 à 10 voix fii ci Touba bi nga dëkk. Kon loolu moom ku ne trahison amul, loolu doy na waar. Ñeneen nañ continuer wax aussi di wéy, nañ continuer nekk ci te buñ xarab kenn. Oui, buñ xarab kenn, parce que kenn xamul trahison bi ci ban niveau la nekk. Donte xëy na soupçon mënul ñàkk, wante bu ñuy continuer ci nit ñi di demaat ci ñoom, ci ñan nit la ñuy demaat? Mooy nit ñi ñu àndaloon, ñu wax ñu lii, ñu def lii, ñooñu la ñu continuer waat. Est-ce que ñooñu buñ continuer ñoom duñ amaat même résultat?
Ah waaw, te yooyu nag loo sëriñ bu reetaan sëriñ bi nag del dindi kii yooyu nag. Ah jërëjëf Assane. Modou Bousso de li ko dal dafa metti parce que Modou dafa campagne Sëñ Touba, campagne bi yëpp boo seetoo Sëñ Touba, Omar Diagne, ñii dañoo bañ Sëñ Touba, tegul dara ci loxol askan yi lu daal nee na commune Touba na ngeen xam ne ñii bu ngeen leen woteelee da ngeen a nangam Sëñ Touba. Waaye taalibe Sëñ Touba yooyu bi ñu demee ba ci mañ gàcce yi, ñi nga xam ne ñoo ko fekk ci loolu mu doon wax 400 yu tegalu si lëf la, maanaam 1000 sax amu ko fa, tax na moo tax mu ne dañ koo trahir.
Waaw, sëñ bi de wax dëgg Yàlla sang bi dañ koo tooñ. Ñu ngi koy masawu te di ko remercier ci engagement bi nga xamante ni jël na ko pour liggéey Serigne Touba. Ndax jamono ji nga xamante ni ñu ngi waajal élection yi, Serigne Mountakha mi ngi doon liggéeyee Serigne Touba di laaj ab xaalis pour def ko ci mbënd ma ak tuxal ñi nga xamante ñoo nekkoon ci mbënd mi.
Waaw.
Di si liggéeyee Serigne Touba si dëkkam ba. Serigne bi mu ne cas 15 millions yi mënoon na koo jox Sëñ Mountakha ñu def ko ci mbënd mi wala ñu dimbali si ñi nga xam ne ñoo nekk si mbënd mi, mais su boobaa du mën a kaasal Sëñ Touba.
Su ko joxe woon ci mbënd mi.
Waaw, su ko joxoon Sëñ Mountakha mu def ko si mbënd mi du mën a kaasal Sëñ Touba.
Waaw, d'accord.
Moo tax mu dem jox ko waa DC.
Waaw, pour mën a kaasal Sëñ Touba.
Pour mën a kaasal Sëñ Touba.
Waaw, joxe 15 millions pour kaasal Sëñ Touba.
Waaw, pour kaasal Sëñ Touba.
Waaw.
Léegi nag ñi nga xamante ni ñoo war ñoo gunge ko si kaasal Sëñ Touba gi, ñoo ànd ak moom di lekk ab ceebam, di naan ab ndoxam, di yéeg si ay otom, di daw si essence am. Buy discours ñu koy taaj.
Di ànd ak moom naan ko jërëjëf Sëñ Touba.
Waaw. Biñ demee ba sa mbañ gàccee fa ñuy wootee, ñu xamal ko ni ko Sëñ Touba mën nga koo kaasal te doo dem ensemble.
Waaw.
Daal di bañ ne duñ ko wotee luñ ko.
Waaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla ba ñu xamee ne duñ ko wotee waruñoo dugg si ay otoom, mais duy leen si ay otoom ñuy wër Touba di leen yóbbu ñuy wote ñu leen di indiwaat.
28 oto.
Waaw, ñuy dugg bu ñu xëyee ñëw dugg mu yóbbu leen ñu dem wote mu indilaat leen, ndekete wotee luñ ko. Ngoon jot mu woo ñi kii résultat yi ñëpp ñëw toog yor seeni kii, am na ñoo xam ne sax jotuñoo noté.
Waaw, dégg nga.
Café gañ leen tegaloon ñu teg jël café caaf di naan di xaar pour noté, amuñu luñ noté ndax kenn woteelu leen. Loolu xam nga ne metti na.
Wax dëgg Yàlla.
Te moom nee na kaasal Sëñ Tuubaa moo taxoon mu joxe 15 millions pour kaasal Sëñ Tuubaa.
Waaw, am 413 voix. Waa ji mu ma koy fàttali.
Loolu nag kon gars yi ñoo war a xoolaat seen bopp, xam ne kii kat kaasal Sëñ Tuubaa doo nga tax mu joxe 15 millions naroon a dem ensemble.
Waaye léegi jëfoo ci jàngat ñu doon wax naan Sëñ Tuubaa la ñuy campagne ñëpp dañoo ñàkk, ndax kon dañoo campagne wul Sëñ Tuubaa wala lu ñu doon def?
Ah waaw, ñoom de.
Ndax ñoom réew mi leen soxla pour ñu dem ensemble, ñu ne fa teggi programme ba ni cas Sëñ Tuubaa.
Waaw, Sëñ Tuubaa nag
te Sëñ Tuubaa sa ku mel ne Sëñ Gànna la ñu xamee woon mu koy waxtaane, di ko waxtaane ci waxtaan gu sell ak ku mel ne suñu waajee ki borom kii TV Tanin TV. Ñooñu. Léegi nag Waaw, Sëñ Saliou ñoom di ko waxtaane.
Waaw, Sëñ Saliou ñoom ak.
Léegi nag ñoom ñu ni fa tegg seen programme ni jël sëñ bi.
Waaw, Sëñ Tuubaa nag dafa mel ne pour nga kaasal ko da nga yeewu.
Il faut nga yeew.
Waaw, il faut nga muus.
Ci naka?
Boo muusee da nga xam ba xam ñii terrain bi ma leen di woo Sëñ Tuubaa ñoom ànd nañ ci wala ànduñu ci. Waaw, boo nee kat man Sëriñ Tuubaa tax may dem ensemble pour kaasal leen, Da nga leen di liir ba xam ñoom ànd nañ ci loolu wala ànduñu ci loolu. Bu fekkee ànduñu ci loolu, nga daan ne man kat damay dem si daara yi yóbbu sama 15 millions yi. Sëñ bi tey ji bu demoon daara ju nekk mu joxe fa 10 millions. Fekk daara yu amul douche mu defal leen douche. Fekk daara yoo xamante amuñuy basang mu yóbbu fay basang ak i matelas. Fekk sëriñi daara yi kenn ku nekk mu jox la tonu ceeb. Neen damay xeexal sëñ Tuubaa. Ndax sëñ Tuubaa daara la bëggoon.
Waaw.
Seetluwaat leen ba xam ñoom nan ban taxawaay ak ban gis-gis la ñu am ci lii. Affaire sonde la, xam naa bu jógee ci lii dana 15 millions la joxoon, dana wut 10 millions wala 20 millions yóbbu si daara yi ba xam gars yi dinañ ànd ak moom déet.
Waaw. Ah waaw, maanaam jaar ci beneen yoon.
Sonde la, ginnaaw daa bëgg a xeexal sëñ Tuubaa, gars yi nee nañ ko ñun ànduñu ak yow nga xeexale nii sëñ Tuubaa.
Waaw.
Léegi ne jëlaat bi nañ yoon pour xeexal sëñ Tuubaa, na wut 20 millions séddale ko.
D'accord. Te am na ñeneen ñu doon defar rek ay barabu sëriñ, ñoom it dañoo perte. Am na ñeneen ñu doon defar ay barabu sëriñ.
Waaw, barabu sëriñ loolu mu àddiya la, mu ñu defar sa barabu sëriñ moom nga ñëw yëkkati joxe, loolu moom baax na wax dëgg Yàlla. Loolu lu baax la, ñu ngi rafetlu ñu yëpp, ku ko def ñu ngi koy rafetlu.
Waaw, waxuma loolu, dama ne ñu doon campagne ak sëñ bi, ñu doon defar ay barab pour di ko campagne ak ñëpp la ñeen yanu ba ca kaw.
Waaw. Mani
Waa diglu rek ba ma pare, xaaral rek, dama ni waa diglu rek asa waa diglu rek.
waa mani sëñ Modou Bousso Dieng mii moo fi ne.
Ak ñu yoroon woto yi bari yi di riir, woto yi rafet yi yu bari yi di ko ragale.
Waaw, noonu la campagne mën ngaa dem sax luye ay oto. Campagne non, dama la wax rek, campagne moom ay oto mënu see basé wu.
Lu tax asa nangu ma dugg fii? Waaw, mais lan moo tax nangu ma dugg fii?
Non, dama la wax rek.
Waa léegi génn naa ci oto yi, nañ dellu ca barab yi léegi.
Non, dafa ndànk rek. Campagne da ngay dem nga luyee sa ay oto.
Léegi fii mën naa xuus.
Campagne da ngay dem nga luyee sa ay oto daal dem campagne yi, boo noppee nga delloo say oto.
Mbedd ma lay bañ ko dugg.
Waaye léegi barab yi nag di defar ay xabru sëriñ.
Barab yeet waa xabrub sëriñ boo déggee ñu ni ñu ngi defar xabrub sëriñ nangam, yëkkati sa addiya nam toll nga dem joxe.
Waaw. Non, waxuma ñi participer, parce que ñun ñi ñëpp xabru sëriñ si participer nañ, suñu alal ña nga ca.
Waaw, wala lañ am na.
Waaye dama ne ki jóg defar xabru sëriñ bi di ko wër campagne, ñu naan ah diw moo defar xabru diw sàngam.
Non, xam nga defar, non defar xabru bi ak xabru boo gis.
Non, waxuma kenn de Assane, damay wax rek.
Waaw, xam naa dama ne xabru boo gis ak njabootam ma taxaw ni dañ koy defar, nit ñi ñëw participer.
D'accord, incha allah.
Kenn ñiy participer, ñi indi ay lampe, ñi indi clim, ñi indi ay bassan, ñi indi ay nangam nangam.
Jërëjëf. Wallaay mesere, wallaay mesere, wallaay mesere, wallaay mesere, wallaay.
Wala
Jërëjëf. Njóogu Modou Bousso de ku amoon naqar la.
Waaw. Mhm.
Xam naa su ma noon waxee ni Tafa Jaxate waxee te dinañ ci ñëw sax dana ko waxee.
Mhm. Mhm.
Ndax ni mu waxee trahison moom foo ko déggee mooy ña nga doon àndal ay jaam lañ, parce que dañ laa wax luñ deful.
Mhm.
Yow boo ni nga noo jàngatee kàddoom mi ak ni mu yanoo woon Sëñ Tuubaa di ko campagne?
Mhm. Waaw, lii audio la de ah.
Waaw.
Audio bi fu mu jëm?
Groupe soppe mi ñëpp am ay groupe soppe, ñoom ñii fi mu doon ñoom ñëpp am ay groupe soppe.
ci waa këram groupe am.
Man dama jàpp ne pour man, est-ce que du audio bi communication la quoi tamit?
Ci naka?
Est-ce que audio bi du bilan?
Waxul maa ngi nuyu waa groupe bi.
Bilan mooy lan? Maa luy bilan?
Maanaam def bilan quoi. Parce que def bilan pour wane ni li mu def, est-ce que audio bi ñun ñoo ko moom?
Ñan ñoo ko moom?
Parce que tey mën nañ ko, mën na nekk audio boo xam ne mi ngi ci mbedd mi, fekk ne am na ku muy waxal personnellement, koo xam ne moom la audio bi di waxal.
Yow koo ci dégg ni moom lay xool?
Ah,
Koo ci dégg?
audio bi mën na firi que ni li may joxoon yëpp def naa ko ci campagne bi, mën na firi audio bi, mën na firi loolu.
Waaw, 28 oto
Bu leen ma laajaat.
Parce que bilan bi dafa kii quoi, def naa nangami oto, def naa lii, wër nañ nangam ba nangam, def nañ lii, def nañ laal, explication boobu yëpp dafa mel ni bu jëm ci benn nit boo xam ni pour kooku xam ni def na ci lépp.
jeexal na.
Kooku kan?
Waaw, kooku moom man xaw ma ko man, mais luy audio bi di firi laay wax quoi, man li ma
Non, dégg naa la.
Waaw, non, man mi dégg naa koy comme na ngay wax ak penc mi nag, Alaaji, waxal ak penc.
dégg ci audio waaw, ni ma ko déggee quoi. Waaw, non, c'est que kooku mu xam man mënu ma ko xam, mënu
Leer
D'accord.
ma ko xam, comprendre nga?
na, leer na.
Leer
Parce que c'est sûr que ni résultat Touba yi jàll, yaa ngi dégg, kenn du yëkkati sa xaalis di ko joxe di perte.
na. Di ko joxe pour am fa loolu.
Sëñ Abdou Bara Dolly joxe wut caution, dafa dem bootu ji parce que xam na ni du fa gañe, du
Déedéet.
Kooku ndaanaan la.
jël 15 millions di ko def. Góoma ni sëñ Modou Bousso Dieng dafa jël 15 millions dem def ko joxe,
Waaw, man dégg naa li sama xel mi di xalaat, mën naa am du dëgg, waaye dégg naa la.
comprendre nga?
Waaw.
Xam ne mel moom dong si joxe de, ñi des ñëpp dañoo bokk
Waaw, da ko
Waaw, te moom xaalis tamit dañ koo filmer, da koo filmer bi muy joxe ji.
wane ko mu leer.
filmer, daa dee dem wane ko.
Waaw, ni sama 15 millions ci jamonoy mbënn mi.
Waaw, te ku ne xam na ni résultat Touba yi moom ko ñëpp xam nañ ni Touba moom score ba naka lay demee, ñëpp xam nañ ko moom, tout le monde le sait.
Mais est-ce que amul garantie yu mu amoon rek ni dina gañe?
Non.
Ñàkkut
Wala mu sonal leen?
Hein?
Est-ce que amul woon ay garantie? Parce que nag boo seetloo màggal Tuubaa ba léegi dafa ubbi woo xàlle woon mel ne mbedd muy Cheikh Omar Diagne, ñi duñu seetaan gaa yi bu dee nañ tànn Sëñ Tuubaa wala Cheikh Omar.
Waaw,
Rajo yi rajo, xaaral rek, rajo yi fekk ko ci mu am benn mbamb. Est-ce que amuloon ay garantie bu demee ci élection yi mën naa sonal gaa yi Touba?
Non, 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 non. Donc xam na xam sëñ Modou Bousso Dieng xam na politique. Xam na yëf yi. Lii bu fekkoon ne benn naxa naxa bu jógee fële rek dugg ci politique, ñu wax ne xamut li xew, mais ku xam li xew la. Xam na exactement li xew. Sëñ Modou Bousso Dieng du tey la dugg ci politique. Waaw, léegi nag ndax dafa amut ku xamut li xew.
Wala ndax yëf yi 15 millions la.
Non, 15 millions, 15 millions yi boobu mooy caution.
Non, pas caution bi, dama ne ndax bilan wu ak campagne bi, waaw.
léegi Xam nga tey jii bu fekkente ni bii tey Assane mi bu ma joxee 15 millions pour ma def kii, dinaa campagne. Audio bi man dama jàpp ni audio buy firi ni def naa lépp ci campagne, li ma def ci campagne bi def naa ci nangam, def naa ci nangam. Loolu pour bilan la quoi.
28 oto yi moom jar naa xoolaat.
Yaa ngi dégg.
28 oto yi jar naa.
Waaw, 28 oto yi léegi nag des na nag ñu xool 28 oto yi fu ñu doon yabee ak ñan lañ doon yab.
Ah waaw.
Waaw, 28 oto Fees.
di yóbbu.
Di yóbbu, di wër nit ñi di wote.
Te nee na 28 yi moo ko moom, ku ko neex may la te dara du ko ci fekk. 28 oto yëpp moo ko moom.
Waaw.
Moo ko moom de. Waaw, ah, sëñ bi Yàlla da koo teral.
Waaw, en tout cas daal mbir moo xamante ni bii la daal.
Yàlla da koo teral de.
Xam naa ni daal audio bi moom, xam naa ni waajooju moom bu ku wax mën a wax ne ah, xanaa déggoo audio bi.
Waaw.
Waaye léegi teg fi audio bi léegi.
Def na lu leer.
Defoo benn jàngat ci nit ñee fi tegg li ñu war a campagne.
Wax dëgg Yàlla leeral na ba mu leer.
Waaw.
Mu ñiy jël Sëñ Tuubaa, ñiy jël di defari barab, ñii nekk ca leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Def nañ ko ci présidentielle yi. Perte. Pour man mënoon nañ cee yeew ci législative, mais législative bi dañoo gën a delluwaat ginnaaw. Te pourtant Sëñ Tuubaa lañ doon campagne.
Waaw, mais c'est que dafa am loo xamante ni xam nga ñu gañe la Touba nga doonub sëriñ moom du mbirum sëñ bi. Loolu moom bul ne ki ma woteelut daa contre sëñ bi wala déedéet. Mën naa am sax ki la voteel fa mu teg sëñ bi, parce que gis na tamit taxawaay bi nga xam ne moom la nguur gi di taxaw ci dëkkub sëñ bi. Parce que umpale woo ni am na yu bari yoo xamante ni ginnaaw bi ñu rombee ñiy manipuler nga xamante ni seen manipulation yi jàllu. Gis nañ taxawaay bi nga xamante ni bi moom la état taxaw ci màggal gi ñu génn. Gis nañ taxawaay boo
Hôpital bi gratuit la woon, hôpital Cheikhoul Khadim.
Waaw, gis nañ taxawaay bi nga xam ne moom la état taxaw ci màggal gi. Defe naa ni état benn état jaaru fi bu taxaw taxawaay bu ni mel. Comprendre nga ci màggal gi ñu génn. Gis nañ projet yi nga xamante ni bii nguur gi am na ko, wax naa nañ ci ak sëñ Muntaxa taxawaay bi nga xam ne moom lañ taxaw, comprendre nga. Léegi damay wax sax pareen saay ne est-ce que ñi rangé wut ñoom ñoo contre sëñ bi?
Ñi rangé wut.
Ñi rangé wut ci derrière nguur gi.
Loolu nga foog yow.
Bu fekkente ne yow da nga bëgg ku defal sëñ bi.
Waaw, te ñi ngi defal sëñ bi.
Te ñi ngi defal sëñ bi, ñi ngi defar dëkk bi, daal di am programme spécial pour Touba. Léegi yow nga taxaw ne da ngay xeex ñi, est-ce que du yaay xeex léegi mbirum sëñ bi?
Te ñii commencé nañ seeni travaux.
Waaw, commencé nañ seen travaux. Donc il faut que, parce que buñ nekkee rek ñoom di wax ne dañuy xeex sëñ bi, dañuy xeex sëñ bi, yow léegi xoolaatal yëf yi nga xool kan mooy xeex sëñ bi.
D'accord.
Parce que boo xoolaatee yëf yi ñu ne la ah ñii de bëgg nañu ndox mu neex. Bañ na ko ba sëñ Muntaxa nee na am na loo xamante ni bii de lu mu bëggoon la. Te wax nañ ko ko. Comprendre nga? Loo xamante ni war nañ ko def. Wax nañ lu jëm ci wàllu ndoxum taw mi, assainissement bi liy sonal dëkk ba. Ñu fas yéene taxaw pour defar ko. Comprendre nga? Fas yéene def fa loo xamante ni bi ndaw ñi dinañ mën di liggéey. Yooyu yëpp ñu ngi koy def ci dëkkub sëñ bi. Ku mel noonu yow da ngaa war a ranger wu. Bu fekkee ne njariñu sëñ bi dong nga tax ak bëgg-bëgg sëñ, parce que sëñ bi moom amul lu dul dëkkam bii ku ko defaral.
Waaw rek.
Ah.
Yërëmal ko taalibe.
Ñii daa dee taxaw ne dañ koy defar, nga ne déedéet, ñii moom nañ leen puus.
D'accord.
Te yow amoo loo proposé pour foofu. Yow proposé woo ci ndoxum taw mi dara, proposé woo ci ndoxum naan mi dara, ndox mi taa ak mi naa, proposé woo ci dara, proposé woo dara ci wàllu liggéey ndaw ji, proposé woo len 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 ba noppi kii proposé na te tàmbali na nga ne day xeex sëñ bi. Est-ce que du yow yaay xeex sëñ?
D'accord.
Il faut ñu xoolaat ñi nga xamante ni bi ñu ngi wax naan xeex sëñ bi, xeex sëñ bi. Lan mooy bëgg-bëgg sëñ bi tamit ak lan mooy li war.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf. Kon mi ngi noonu, ñu ngi ciy nuyu ku mel ni Serigne Gana Messere Maxtaar ci taxawaay bu am solo bi nga xam ni def na ko ci loolu yi, ndax Gis nañ way waxtaankat yu bare bari yu doon waxtaanal sëñ Touba, ñu bari dañoo démasqué wu ci élection yi, ndax dañoo wane ni sëñ Touba ñuru leen, keneen lañ doon waxtaanee. Ndax gis nañu ñuy wax bay wax am mbër moo xam ne nañ ko élection yi taxu ñoo jóg, yële lañ lay fal, te ñoom ñoo ne woon tàmbale ci sëñ bi, yem ci sëñ bi. Jërëjëf sëñ Gana Messere ci taxawaay boobu nga xam ne bañ la xamee ba léegi ci waxtaane sëñ Touba képp ngay yem, raxoo ca leneen, maanaam doo waxtaankat bu déguisé wu làqu politique ci biir tey waxtaane sëñ bi ngir wutee ko am koom-koom. Jërëjëf sëriñ Gana Messere Maxtaar ci taxawaay boobu.